Téléchargez l'appli Sénégal 7 sur Apple Store et Play Store. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel. www.sénégal7.com, le roi de l'information en temps réel. Suivez-nous sur YouTube, Facebook.
Asalaamaaleykum mbokki internet di émission bu mag bi tàmbalee te di Max Lamb, maanaam maximum de lamb. Bu ko defee dinañ ñu leen ci dakta ñu ciy dalal rek acteurs yi làmb, promoteur de lutte, lutteur, amateur, fans club, maanaam mbooleem ñi ŋànk làmb la ñuy woo di waxtaan ak ñoom ci làmb ak fi mu toll. Tey nag ñu dalal Jimbo, nga xamante ne nii promoteur de lutte la, mais mën naa ne bi làmb ji di taxaw moom victime la, ndax moom moo waroon tëgg la 25 juillet, doon journée bu mag boo xam mi ngi doxoon ci diggante Marley ak ne ko réll ak yeneen neuf grands combats yoo xam ne journée des espoirs lañ ko tuddee woon. Bi mu jógee def nañ ci face à face bu mag ci arène nationale, woo mbër yëpp ñu dajaloo fa. Mais li ci gën a doy waar mooy jooyle nañ ko fi te moom fekk ko fi. Waxtaan nañ ci ay mbiram ne ni ñu arrêté journée jaaduwul, ndax xëy bañ ne suba la rek amoo kenn koo waxal. Daanaka ci presse bi wala ci réseaux sociaux yi nga déggee ne làmb ji dootu am. Muy woo le CNG de lutte, mënu leen a jot. Muy woo ñi nga xam ne ñoo kenn rek la ci doon waxal, muy commandant Thioune. Waaye liñ naan tungu ne du teew ñuy nataal. Jimbo, maa ngi lay nuyu.
Père Max, maa ngi lay fay, di la sant ci invitation bi, di leen féliciter ci seen liggéey bi ngeen di def nii. Vraiment seen studio yanji na, équipe bi bëri na jeunes yu dynamique. Di leen ñaanal seen li ngeen sumb nii, Yàlla na ko Yàlla fësal ba mu bokk ci site ak télévision yi gën a fës ci Sénégal ak ci àdduna.
Su ma doon laaj kañ ma kan mooy Jimbo, man taxuma, lan ngay wax ñi lay teewlu?
Jimbo de benn booy la rek, booy buy jéem la rek, booy buy nekk ci diggu ñànkatang bi di xostu comme ñëpp rek. Lu ñu Yàlla may ñu jël. Toog daal la ñuy bañ. Waaye bi tant que Yàlla ngi kattanal, dañu jox xel, lépp lu ñu mën a def pour dimbali suñu bopp, dimbali képp ku ci xaj, ci loolu la ñuy dox, incha Allah.
Lu la booleeg làmb?
Passionné, bëgg làmb. Bëgg làmb, bëgg Moustapha Guèye, bëgg Tyson, yàgg topp làmb, bëgg làmb, bëgg làmb ba ñuy gune. Et puis làmb la ñu ama ba ñuy xale dañuy foowee bëre. Après nga topp mouvement yi ci père Moustapha Guèye, après Tyson ñëw, ñu koy dund vraiment. Voilà, looloo ñu ci dugal quoi, bëgg làmb dëggantaan.
Nga bëgg ko, waroon a yem ci doon amateur rek, mais choix wu doon promoteur ak làmb ak coow li ci ne.
Waaw, je me dis que destin la. Yàlla mooy def lu ko neex si jaamam. Tey xëy na am na wërsëgu mbër bu Yàlla jaarale si ñun. Boobu wees na suñu juddu. Donc si processus boobu yaakaar naa la Yàlla def suñu xel ñu nekk promoteur, ñu daal ci dugg, parce que jàpp naa ne képp ku ci jot dërëm si ñun rek, daa fekk Yàllaa ko dogal mu doon sa wërsëg boobu moom, te Yàlla na la jëg. Te rëccu wuñ ko it, parce que làmb yaakaar naa lu ñuy mobiliser si jeunesse bëri na. Suñu fierté la si ñun ñu mun a participer ci ne bu dee ñett 10 mbër sax liggéey loolu, liggéey loolu ñu leen ci at bi, kooku fierté la si ñun, parce que ñu ngi jàpp si jeunesse bi, voilà.
Ngeen di monter ay combat mu bëri coow lool. Wuli Adama Diouf, combat li si njaago, maa ngi leen dégg sax ci sa dibiteri démb. Gis naa ran Laurent.
Laurent, waaw, Laurent.
Di def vidéo di woon nit ñi.
Dëgg la.
Mais xam nga li ma bëgg a wax mooy ñëpp am coow ngeen ko ñu gis Kalmu Ndour, gis ñoom mobile Malick Ndiaye 37 fu ak Siteu ak Bou Siteu. Ngeen di taxawal ñaan ñi fu nu jëm. Defe ne da ngeen di benn journée yi ngeen doog a indi nag tête d'affiche bi muy diggante Nékorel ak Marley. Ngeen démarche moo et puis saison bi tëj. Covid bi am, ngeen dem di monter seeni combat. Loolu amul lu leen ti ñu wax ne li ngeen def c'est trop risqué?
Non, risque amu ci, parce que lépp looy def ci àdduna dafa am lu ñuy wax business plan. Dañuy étudier, jàng nañ tuuti, xam nañ naka la ñu war a def ak naka la ñu koy budgétiser. Ba ñu ko budgétiser, dañuy def loo xam ne ni du ñu gaañ wala mënuñu gaañ. Parce que àdduna lépp risque la. Te ñun lu ñu def, wax dëgg neex Yàlla, manager yëpp dañu yombalal seeni mbër. Ñun tëgguñu ay mbëru 150 millions, 50 millions. Graine bi, espoir yi, ci la ñuy yem. Parce que ñoom ñooy feesal stade, ñoom ñooy bëri combat yu neex yi. Combat yu mag yëpp yi nga fay gis ni muy neexee du jeex, du neex amateur yi en général. Tu vois un peu, parce que ñooñu am na nit ñi am ba pare. Léegi fukk bu ñu amoon ba soo xoolee Balla Gaye, Modou Lo, xarañ bu ñu xarañ ñooñu ay 2010, 2005 nekkatul si ñoom léegi. Léegi dañuy ñëw gérer seen combat. Boo yi nga xam ne nag ñooy ñëw dalante, dóorante, bëri top 5, boo yu gëm top 5 ba tey Ñun ci ñooñu la ñu prévoir, te ñooñu ñoo soxla jàppale justement. Parce que ñu mag yi ñu bëri nañ seen biir ba pare. Daje nañ ay deux trois fois, répétition lay nekk rek. Kon nañ jox chance booy yi nga xamante ne nii ñu ngi ci écurie yi fees fa mën a bëri, mais kenn nangu leen jox seen chance parce que tout le temps promoteurs yi les mêmes la ñuy tëgg. Donc ba d'accord naa mbër yi war nañ bëri quatre fois, cinq fois, mais nag nañ yaatal géew bi boole ci booy yi nga xam ne nii pour man magi dàq ñu leen a bëri de. Parce que booy bu ñu amee jàppale, incha Allah rabbi, toll ni ñoom duñ neex daan de. Ndax am nañ coow, am nañ fit, am nañ sañ-sañ, am nañ jom bi, li ci des Yàllaa ci des.
Ñu ñëwaat ci li ñu weesu rek, nga xam ne nit ñi ñu bari wax nañ ci lañ war a wax. Ngeen tëgg làmb, defar seeni face à face, te li ci doy waar mooy mbër mu ci ne bi ngeen ko taxawalee def ngeen ci benn événement bu ndaw. Ak site internet yi ngeen ko sexal ak télévision yi. Mujj gi nag ngeen dajale ñëpp dem benn face à face bu mag ci arène nationale. Ànd ak seeni partenaires. Def li ngeen war a def yëpp. Seeni frais, droit d'organisation, service d'ordre, lépp, fay barrières yi, def lépp, maanaam tambour major ki war a tëgg lépp.
Waykat.
Waykat Ba dernière minute.
chaise yëpp.
Échéance boo ci mënoon dellusiwaat, lan ngay wax ñi lay teewal?
Bon, loolu dafa nekk loo xam ne ni marqué nañu tuuti. Mais tamit mu nekk ndogal boo xam ne nangu nañ ko. Li ma ciy déplorer rek mooy, comme ni ma ko waxee partout rek, mooy manque de communication professionnelle bi. Parce que CNG, état joxu ko gëddëm. Ministère des sports joxuñu ko gëddëm. Tey CNG war na mun a am benn site de communication koo xam ne ni information fa la ñu koy jàllale. CNG war na mun a am cellule de communication boo xam ne ni en temps et en heure, lépp lu ko concerne promoteur wala mbër, nañ mun jot ci information yi à temps. Mais bu ñu ñëwee ba taxawal làmb, ñi naan gouverneur la, ñi naan préfet la, ñi naan kenn nangu ñoo jox force de l'ordre, alors que le même jour Coupe du Sénégal quart de finale mu ngi daw. La veille Djibi Dramé tëgg na Nuit du Bassin, policiers yi ñoo fa nekkoon. Coupe du Sénégal, service d'ordre bi policiers yi la woon. Ñu ne joxuñu làmb sécurité, day xaw a doy waar tuuti. Duma ci mere CNG 100 % parce que victime lañu comme ñun. Parce que joxuñu leen seen cër. Parce que information bu mel noonu bu amee, ala kulli xalin Matar Ba da koy yëg, parce que mooy ministre des sports. Gouverneur wala préfet amul sañ-sañu te taxawal làmb, donte Matar Ba dafa feebar, mais Matar Ba benn nit la moo ne ci tête ba, mais tekkiwul institution bi yëpp. Am na chargé de communication, am na directeur de cabinet, am na beaucoup de conseillers ak ay techniciens nekk ministre des sports. Suñ jotee information bi à temps, war nañu bind courrier CNG ne leen kat làmb ji finalement du am. CNG tamit daal dañuy bind courrier wala daal dañuy woo comme ni mu ko tàmm defee, xamal ñu loolu. Mais kenn xamul, tâtonnement, tâtonnement. Dañ ci war a jàngat loo xamante ne nii ci li ma jàpp, état bëggul làmb, état doolelul làmb, état lijjantiwul lu jëm ci làmb.
Waaw. Dëgg la.
État ay football la ko ñor, ay basket, mooy sport yi nga xam ne ñoom la ñuy obligé, nu ñu koy waxatee, entreprise nationale yu mag yi. Foofu nga leen di gis de. Football amul bayre fii, à part équipe nationale. Nawetaan moo gën a dox championnat Sénégal. Te pourtant sponsor yi ñëw, làmb mënu ko am.
Dëgg la. Waaw.
Mënu ñëw feesal benn tribune. Làmb boo doon tëgg lundi ba dimanche, am naa sañ-sañu ne day fees del, parce que loolu la ñuy dund.
Moom lañ bëgg.
Moom lañ bëgg. Loolu la Yàlla dogal. Lu ñu doon séntu ci làmb ji dafa am violence, dafa am violence. Pourtant football mooy indi violence bi nga xam ne moo fi indi catastrophe.
Moo violence. Nawetaan.
Wakaam ba muy football. Wakaam ba muy football ak Stade de Mbour, fa la tribune Demba Diop bi daanu.
Dëgg la.
Terewul football continuer. Ah, gis nga loolu bu daloon waa làmb, dañu aj làmb 10 ans.
Dëgg la. Ak victime yi ci am yëpp.
Ak victime yi ci am yëpp.
Yi ci am yëpp.
Ñu jël làmb di ngañ rek. Làmb ban violence moo ci am? Amul violence. Violence bi ci ne moo ne ci ren sport yi. Nawetaan moo ko violence làmb foofu.
Te violence lamb sax ca lamb ja la.
Waaw, ca làmb ji la am.
Gis naa nawetaan yu xeex ba ci kër yi.
Voilà, et puis loolu mooy charme bi.
Waaw,
Du violence sax, ay dalante la, bàkkonte, nappante. Mais après yëpp jàmm la. Gis nga dëju Balla Gaye bi keroog.
Waaw.
Adversaire am sax ñëw na.
Gis naa oustaz ci waxtaan.
Waaw.
Ci Modou Lo bi mu ñëwee seet si Waaw.
Wax wax dëgg neex Yàlla. Ana violence foofu? Ana adversité? Benn tàkkusaan leen boole, bu jeexee ku ne jël say millions dem sa yoon.
Dëgg la.
Modou Lo bu papam gaañoo tamit, waa askan làmb yëpp dem. Ku ci xew la, yaakaar naa noonu lay demee. Kon nañ bàyyi di tilimal làmb. Làmb tilimul. Fii entreprise bi fi siw, ci làmb nga jaar. Ku ci dem nag ba siw ba toll fi nga bëgg, daal di wan làmb ginnaaw. Ñeneen ñëw dankaafu la, xëcc la, di la jëriñoo, di la gëm la làmb baaxul. Amul. Fii tey làmb la mooy sport bi ñëpp bëgg. Mooy suñu sport national. Football dañ ko jéegaane, moomuñu ko. Basket moomuñu ko. Leneen ak leneen moomuñu ko. Lutte avec frappe fii la jóge. Amul feneen fu dul fii.
Dëgg la.
Te mbër mooy sportif buy gën a fayeeku ci sport yu am Afrique yëpp.
Dëgg la.
Doo génnee fi benn sport Afrique buy fay benn tàkkusaan 200 millions, te fii promoteur fay na fi mbër 200 millions ci benn tàkkusaan. Mais nañ ñu fulal, nañ ñu faale.
Mais ministre des sports joxul CNG gëddëm. CNG des fois dama leen di comprendre. Dañoo xaw a tënku. Moo tax des fois doo seen communication ak loolu, parce que lu bëri dépendre su ñoom.
Waaw, xam nga li ci liy dëggal li nga wax mooy gis nañ Assane Ndiaye sax le 24 boobu moom mu witi sécurité publique. Mais au moins moom CRG ba da ko faa xaar. Fa ñuy tëggee ne ko indi sécurité. Mais yéen dañ ne leen sécurité amul, mais kenn nekku fa pour wax ak yéen.
Te ñun ñoo fa
Loolu mooy li ma gën a métti, yéen rek yéen a fa ne ak yenn mbër yi ñëw ak ménager.
Yaa ngi fa woon yow.
Man maa ngi fa ah man.
Donc gis nga lépp, fekkee nga lépp. Bureau CNG dafa tëju.
Waaw.
Amuñu interlocuteur.
Waaw.
Foog naa ñàbbe daa feebaroon, mu ngi woon
Waa léegi soo andi woon sécurité publique, xam nga du ngeen jël risque boobu, mais supposons, parce que li tax ñu ne yéen du ngeen tëgg, su ngeen ko andi woon, ku ngeen di waxal? Su ngeen ko andi woon, ana arbitre?
Waa làmb nee nañu hors de question que ñu tëgg làmb sans force de l'ordre. Bëgguñu sécurité privée pour organiser làmb. Loolu Bira Sène wax na ma ko. Parce que man maa ngi doon commencé alternative, sama benn xarit boo am sécurité, boo xam ne ay xaj la yore. Xam na ñi xaj yi ñooy nekk ci buntu bi gars yi. Te Bombardier Balla Gaye dernier face à face bi, sécurité privée moo ko def.
Waaw.
Te pourtant dañu ne CNG léegi da ngay dem def sa avenant, ñu joxe convocation pour face à face yi am. Sécurité privée moo fa amoon de. Léegi yaakaar naa benn takk der ne ko fa woon.
Dëgg la.
Kon bu ñu ko permettre ñu def ko.
Dëgg la.
Jaral nañu ko. Moo gënoon ñuy tardeel ñëpp. Reporter lamb dafa metti.
Waaw, manque de considération bi nga wax da cee am.
État bëggul lamb.
Parce que problème bi mooy Bira Sène mënoon na xëy toog, njàmme ne fa, superviseur yi ne fa di xaar bu ngeen indul service d'ordre, ñu doog a reporter, mais toog ci ne sa kër.
Bira Sène jéem na lu mu mën. Parce que jokkoon nañ téléphone, sottiwul. Ñambe nee na ma am nañ yaakaar, ñu ngi waxtaan ak gars yi. Xëy na fii rek suba lépp ci la décanté.
Est-ce que
Mais loolu moo dul yoon am yaakaar boobu.
Est-ce que am nañ yaakaar boobu taxul mbër yi dem regroupement? Ndax man bi ma jotee information, ñemewu ma ne sama mbër amatul.
Mais oui, bien sûr. Dëgg la. Amatul.
Ndax su amee da nga yàq dara ci préparation.
Et puis du ñun promoteur sax ñoo war a wax mbër ne combat amul. Parce que boo xasee ba régulariser, sa yoon nekkatul ci mbër bi, sa yoon nekkatul ci manager bi. CNG moo war a def communication am, woo mbër yi wala woo seen manager, neen kat combat bi du am. Mais loolu moo ci manqué woon. Xëy na peut-être mu ngi soog a arrivé à travers lii dinañ ci jàngat pour beneen yoon ñoom seen bopp waa CNG ñu xam ni ñuy doxalatee bu fekkante ne làmb dañu décider taxawal ko. Mais nay nekk loo xam ne professionnel la. Mais man li ma wax démb, wax ko barki démb, laay waxaat tey: Matar Ba arrangé wuñu. Politique moo ko fi teg. Nawetaan la jóge, nekkoon arbitre di doxalal Macky Sall Sine Saloum ak Fatick xaw ma fan. Moo ko teg. Ministre des sports soo xoolee, toujours poste de récompense politique la.
Est-ce que mbëri ci kaw kon fauté wuñ VIP yi?
VIP xam nga.
Yi jóg rek.
Non.
Koo jóg mu ne Matar Ba sama xarit.
Dañuy sóob, gis nga yëpp, gis nga làmb. Dañuy bañ a wax, man bañuma ko ma ngañe ah. Mais sama dëgg dinaa ko wax. Enveloppe yi dafa bëri. Hypocrisie yi. Matar Ba 2014 2021, néew ma xamul dara. Néew ma dafa fi dara. Mais changement daa baax ci lépp loo gis. Yàlla bu dee may na ko xam-xam, bu dee am na leneen lu mu xam lu dul sport, na ko Macky def. Bu ñu defee remaniement, na ko Macky yóbbu ministère du commerce wala industrie wala beneen ministère, mu jéem pas amal njëriñ Sénégal, ñu xam ne kii kat am na xam-xamu amal njëriñ Sénégal ci lii. Mais ministère des sports tey koo ko jox mu doxal ko ah. Aajowul nga jàng, dafa laaj nga entouré wu ay techniciens yu baax, nga am vision. Mais Matar Ba arrangé wul làmb. Contrairement à li ñu gars yi bëgg a gëmloo, géwél yi dar ko, Matar Ba yaa fi def lii, yaa tax ñoom arène, taxul ñoom arène nationale. Arène nationale mbébét la boo xam ne mu ngi fi depuis jamonoy Senghor. Tombeeroon ay gaaf la, mais moom jëmmam taxul ñu am ko. Projet bu yàgg la boo xam ne ala kulli xalin bés doon na ñëw ñu am fi arène nationale. Buñ ko amul sax, tey am nañ promoteur yoo xam ne boo leen ne Demba Diop arène nationale, Demba Diop moo leen gën a.
Waaw, parce que lii dëgg loolu mooy am na Pape Diagne mi ngi ko doon wax ñuy ree naan arène nationale bi mu ñëwee la làmb gën a deltu ginnaaw.
Dëgg la.
Waaw, donte nag suñu bijou la, ñu ngi koy rafetlu.
Dëgg la.
Ndax suñu yëfi bopp la.
Dëgg la.
Mais gis nañ ne daal yeneen événement yeeg làmb ca jamono boobu la gën a dox.
Mais bien sûr, mais Demba Diop, directeur de stade bi, bu defee bilan am, lu ko làmb di indil ci at bi, football mënu ko ko indil.
Waaw, et puis li ci doy waar, liy dëggal li nga wax, li lay neexul dindi mooy football bu dee joxe ba joxe du weesu 50 000 wala 100 000.
Voilà.
Làmb ngay laaj promoteur 500 000.
Voilà.
Pour jot ci stade bi.
1 million sax.
Waaw.
2 millions.
1 million ngir jot ci stade.
Ngir jot ci stade bi rek. Bokkul ak frais d'organisation, bokkul ak leneen. Bi ak mbas bi dañ ñu teggil location stade bi. Frais d'organisation nga jox. Mais stade bi bu ñu koy loué normal, 1 million 500 lañ koy loué wala 1 million. Te bu doon football la wala leneen ay 50 000, 100 000, mënut a passé 500 000.
Et puis mu am télévision bu mag ca kaw Nga xam ne mënoon na doon VAR bu chute amee ñu bañ a dem di xaar.
Voilà.
Te léegi pour ñu taal ko ñu ne da ngay fay. Tey da ngay fayaat pour ñu taal. Ñu taal, ñu taal.
Mais moo tax ma ne leen làmb dafa tardé. Tardement bi, ñu ko ŋànk ñoo xaw a, il faut que ñu mise à jour. Football dafa am VAR. Tey loolu recours ngay supprimer. Ku def chute, arbitre am ci njeexi jaaxa, da ngay dem taxaw ci kii VAR bi nga xool, wala am arbitre boo xam ne ni VAR lay toog communiquer ak arbitre bi ne ko ah, chute bi leer na, kii moo daanu wala kii moo daan wala njaax na, nañ bëreewaat. Làmb day avancé ci loolu yëpp. Mais bëri na fi combat yoo xam ne nii taf taf jaxasoo njox ki victoire juum, après dafa recours keneen ki gagné, fekk ne bu ñu leen bàyyiwoon ñu bëri, amaana combat bu neex lañ doon am.
Léegi nañ bàyyi parenthèse boobu, mënta ñàkk. Liñ fay jeexale rek mooy nga ngeen àndoon ak seeni partenaire, ñii ne fii, ñii ne extérieur. Tey ñoom nan lañ dundee report bi? Bala ñoo ñëw ci jàppaat nañ date bi, ñu waxtaanaat ci loolu.
Bon, lu ñu dundee report bi, bon, alhamdulilah sax, parce que soo ma permettre ma remercier nit koo xamante ne nii vraiment daanaka sax moo def, moo liggéey événement bi.
Bañuma ko, produit daal lañ bañ ko tudd moom.
Waaw, pour Lutte TV.
Produit bi waaw.
Buzz, Ibrahima Faye.
Loolu bañuñu ko.
Ibrahima Faye Buzz.
Buzz, waaw.
Amuñu fayam.
Dëgg la.
Parce que suñu rakk la. Ba ñu tàmbali, dañ ko dénk suñu bopp. Mais bu ñu ko dénkee suñu bopp, dañoo noppalu.
Rëccu leen.
Moom indil nañu ay sponsor yoo xam ne ni moo ko dox ci coobare boppam te tàgguwuñu ci.
Dëgg la.
Lu dul sotti na amal naa leen lii.
Ndeysaan.
Ci pay-per-view bi, moom rek, une semaine avant, jaay na ci 1000 euros yoo xam ne nii beneen partenaire bu mu indil boo xam ne nii moom moo dem deal bi mooy kooku jënd 1000 codes, mu jënd, kooku jënd 100 codes, comprendre nga, xaw ma xaw 100, xaw ma 200 codes pour mu sponsoriser ko. Yooyu yëpp moo ñu ko doxal. Ñu koy sant di ko gërëm, wax dëgg neex Yàlla.
Mais seen partenaire ndax gis naa face à face bu ngeen fa def, ndax moo Wulli ak Adama Diouf.
suñu Waaw.
Fa lañ ko def.
Waaw, fa lañ ko defee, parce que vraiment moom suñu partenaire la. Romb nañ foofu sax quoi, romb nañ foofu parce que mënuñu leen fay. Parce que liggéey bi ñu defal, bu ñu ko doon fayeeku, wax dëgg Yàlla amuñu njëgam. Ñu ngi koy sant mook équipe am yëpp. Di la sant yow. Parce que bu feccu nu ñu koy waxee, feccum niir bu neexee ndey jaatee ca mbagg ja, ñun ay gan lañu. Làmb dafa bëri ay mafia. Mais am na tamit ñoo xam ne ni honnête nañu. Ku mel ni yow, jàppale nga ñu. Matar Ndiaye jàppale nañu. Ak ñoom Sëwru ak manager yëpp, gërëm naa leen, sant naa leen, su ma limee juum. Maam As moo nekk Guédiawaye, ku nekkoon As Cissé.
Ah Cissé.
Kooku vraiment il faut que làmb ñu koy déglu, parce que tamit dañuy wax dëgg quoi. Te ñoom defuñu. As Cissé boo ko dégloo xam ne jàng na, am na niveau. Nit mënu koo dugal ci boppam loo xamante ni jaarul ci ay texte wala loo xam ne bokku ci. Il faut que ñu organiser waat làmb. Partenaires yi comprendre nañ ñu. Mais xam nga liggéeyu sponsoring du jour làmb, avant làmb la. Avant làmb ngay def liggéey bi, jour làmb juste branding bi la. Mais jour avant làmb ngay def lu ñu bëgg. Ñun dañu créer émission boo xam ne doxantu mbër la ak oto bi. Oto bi am na télé ci ginnaaw. Bu ñu bëri di doxantu, sa publicité mu ngi jàll. Te da ngay xool vues ay Laurent Ndiago, ay 150 000 vues looy am. Tu vois, donc kontaan nañu. Léegi ñu ngi ñaan Yàlla yegglewaat li nga xam ne moom la ñu sumboon, incha Allahu rabbi.
Waaw, loolu li jàll, mais damay ñëw léegi jàpp leen noonu ngeen ko dundee. Léegi ñu jàppaat date bi, ndax su ma juumul CNG bi mu fa jógee def na journée de vaccination. Waa axlu làmb ñi mën a ñàkku ñàkku nañu, ñi ci des keneen ku ci ne nga def li la doy. Te ñaan mbas mi jóge fi. Mais CNG woote waat. Ngeen jël date, su ma juumul le 10 octobre. Ngeen jël pour tëggaat, parce que yéen ci war a njëkk a tëgg, ndax nag ci yéen la arrêté woon. Léegi ngeen jàppaat le 10 octobre, nan ngeen koy waajalee?
Waaw, ñu ngi koy waajal bu baax a baax a baax. D'ailleurs sax tey rek am na réunion bu gars yi def boo xam ne nii par rapport à nouvelle stratégie bu ñuy jël pour communiquer. Bon, comme dañoo nekk ci période de màggal nii, moo tax ñu xaw a bàyyi événement màggal bi. Mais incha Allah ñu ngi ci préparé yu gën a neex yu defoon. Mais damay bëgg a signaler benn affaire par rapport à mesure barrière yu CNG wax na loolu la ñu jël. Sénégal, on est 16 millions de Sénégalais. Il y a 1 million 200 de vaccinés sur toute la population. Donc mënoo imposer passe sanitaire pour dugg ci stade bi, parce que vaccin yooyu doyul pour population bi mën a ñàkku. Donc loolu du faute promoteur, du faute population. Da ngay gis ko Voilà, parce que dañ ñoo comme dañ leen wax ne dañuy tëgg ak ay mesures barrières, il faut que ñu xam mesures barrières yi tamit.
Loolu sax CNG wax.
Parce que waaw, il faut
Li ñu wax daal mooy stade bi Pour l'instant dinañ limité parce que dana mën naa dem ba bu dee 22 000 places, danañ la nangu nga dugal 11 000 places.
Waaw, bu dee loolu baax na.
Loolu la ñu wax pour l'instant.
Pour l'instant, waaw.
Te bu ndee ba diggante ñu war a tëgg, su gënee wàcc.
Su gënee wàcc, loolu la ma Bira Sène waxoon.
Ba ne fees na fees.
Waaw, na fees, loolu la ma Bira, loolu la ma Bira, loolu la ñuy ñaan, voilà. Mais nañ bàyyi xel ci loolu pour daal sóor passe sanitaire bi mënul nekk. Parce que vaccin yi doyul pour population bi ñëpp. Am na ñu bëgg a vacciné wu, boo demee centre dañ naan vaccin amul. Donc da ngay toog nga xaar. Donc mais sinon lu ci des moom, ñu ngi dénk suñu bopp Yàlla, dénk suñu bopp yonente bi ak suñu ñaan waajur. Lu ñu war ci làmb ji dinañ ko def ba mu mat sëkk. Di ñaan Yàlla mu nekk journée boo xam ne comme ni ko journée des espoirs la. Yàlla bu ci kenn gaañu. Te bëgg nañ it teel a commencé, teel a pare. Ñaan nañu Yàlla balaa muy lëndëm, balaay timis, làmb ji tas ci leer gi, ku nekk mën a ñibbi sa kër si jàmm ak salaam. Parce que bu guddee rek agresseurs yi am nañ liggéey, ndax fu arène nationale féetee la. Mais boo ko defee làmb jox na premier sifflet 16h30, balaay 19h mën ngaa jeexal sa làmb.
Ndax programmé waat ngeen ay face à face?
Waaw, incha Allah rabbi, normalement programmé nañ ñaari face à face yoo xamante ni kenn ki ñu ngi négocier ak moom benn télé, keneen ki moom daanaka c'est déjà acquis. Voilà, c'est l'occasion pour moi aussi me remercier Père Moustapha Gueye. Xeexal na ma, recevoir nañu, waxtaan nañu te jàppale nañu. Te ko ñaan Yàlla mu gën ñu jàppale. Te ay fisam lañu. Comme ni ñëpp nekkee fisam, nu ñuy wéeroo ci yow di sentir ne fu ñu wéeru baax na, noonu la ñuy wéeroo ci moom di sentir ni fu ñu wéeru baax na. Te loolu boo ko amee doo ko bàyyi.
Non, moom day dund làmb.
Voilà, day dund làmb quoi te.
Léegi li may wax rek mooy mën nga baamtuwaat programme bi bala maa ñëw ci yeneen question yi.
Waaw, programme bi, journée bi, grand combat bi dox diggante Nékorel ak Marley.
Nékorel ak Marley.
Voilà.
Tête d'affiche bi.
Mooy tête d'affiche bi. Avant boobu dina am Eumeu Sène Junior ak Kalma Ndour.
Ak Kalma Ndour.
Voilà, avant boobu dina am Mobile 2 ak Bour Sine.
Mobile 2, Bour Sine.
Bu ci topp mooy Kool bu Zap ak Pape Thiam.
Paul bu Zap, Pape Thiam.
Wuli Adama Diouf.
Wuli Adama Diouf mooy combat star bi.
Voilà, Ibou Ndiaye Obali Ak Pape Yekini.
Obali. Ak Pape Yekini.
Voilà, Laurent Ndiago dina dajante Boy Plateau.
Boy Plateau.
Voilà, Bou Siteu.
Bou Siteu.
Maa Ndiaye 37 fu sama combat la.
Boobu sa combat la.
Sama combat la. Pokola.
Pokola.
Jarbaatu Ama Baldé bi dina ci tasanteeg Lorez bu nekk Géejawaay, Lorez Ndiago.
Mais Lores ba ma demee jële ko bi affaire bi amee, ma gis njaago yi jóge Guinée Bissau.
Billaay wallaay.
Jóge fu ne ngir Buur Siteu ñëw ma gis am ñoo xam ne jóge nañ Buur def fi 3 jours.
jóge fu ne. Dëgg la, dëgg la.
Kon moo lay wan ne le CNG ni leen gouverneur def wala nga ne Leen état bi def.
Dafa ñaaw. Ñun état bi def.
Manque de considération.
État max nañ ko wax te dee. Bu bëggee làmb na ko wane.
Waaw, loolu la.
Matar Ba dafa ànd ak Augustin, ñu bokk avion, mu dem di ko lijjantil deal bi fële Afrique du Sud. Première fois élection CAF amul élection. Ñu def deal déggoo. Ki ñu tab président mësta dak milliardaire bu mësta xam dara ci football la. Ñu jiital ko ne Augustin premier vice président, ya Ahmed Yaya Mauritanie deuxième vice président. Deal boobu lañ defaat fi. Consensus déggoo pour ñoom ñu lëkkaloo defaat même chose. Jot bi mu am pour football bi, am ko pour basket bi, bu ko amoon pour làmb.
Kon làmb.
Waxuma ay dem parrain ak ay ñëw toog stade ànd ak garde corps, non. Jotu def ci moyen.
Jàppale làmb.
Jàppale làmb.
Parce que boo seetee ak seen Ak seen rapport bi ma bëgg a ñëw, parce que buñ subvention 20 millions.
créer benn CNG tey. Voilà. C'est trop petit.
Dafa tuuti.
Mais 20 millions.
20 millions, 20 millions.
20 millions mooy lan?
Parce que ñoom ni ñu xayma mooy bon ak rapport bi ñu def, liñ fa dajal def na 160 millions 64 mille francs. Bon, liñ financé mu def 122 276 726 francs.
Mais charge yi yooyu.
Waaw, li ñu dese ci xaalis ne ci keesu CNG 37 millions la 787 274 francs.
Lii maa ngi ciy félicité CNG bi bu baax.
Lii nag c'est à saluer.
C'est à saluer.
Daawul am.
Waaw.
Xam nga lamb yi waaw.
Wax dëgg Yàlla. C'est clair, c'est net.
Waaw.
Lii mu ngi koy rafetlu. Te nii la war a demee chaque année. Lii moom c'est une très bonne initiative. Kenn dootul umpale la xew. Kenn dootul umpale sa xaalis fu mu dugg ak lu ci njëriñ bi. Lii lu baax la. Lii bu ñu ko tasee ci écurie yi, tas ko ci manager yi. Manager yi jot lu ko seen bëri. Xelu ñëpp dañuy gën a xam ne lu ñu dugg lu sell la. Amu ci njuuj njaaj, amu ci dara lu lëndëm. Lii lu baax la, mais lii sur fonds propre la. État bi lii 10 % la ci def. 90 % yi promoteurs yi la. Parce que lamb affaire de privé la. État bi dafa war a dooleel CNG. Jox ko budget, ñu ne chaque année CNG am na budget 1 milliard. CNG mën a organiser ay combats yu mag, mën a organiser ay combats yu ndaw, mën a def ay journée am pour mbër yëpp mën a bëre. Mais promoteurs yi kese mënuñoo tëgg mbër yëpp.
Na état bi faale làmb. Na état bi dooleel làmb. Macky Sall ak Ablaye Wade, ku ci doon dem Casamance campagne, Balla Gaye ngay jëli wala mbëru Casamance yi.
Dëgg la.
Comprendre nga?
Ngir taaral sa.
Matar Ba, dëgg la, Amadou Ba Parcelle fu mu doon dem, Modou Lo di ànd ak moom. Nañ bañ politique bu ñëwee ñu utiliser leen, donte am nañ ci teranga, bu politique jeexee ñu football leen fële. Wala ñuy xool intérêt personnel, bañ a xool intérêt général. Intérêt général moo baax. Ku ne li nga war a am di nga ko am, loolu Yàlla dogal. Mais ni ñuy xalaat loo xam ne ni askan bi yëpp ko bokk. Nañu taaral làmb. État bi na faale làmb. Ay tabax na arène nationale, non, man d'accord ma ci yooyu. Wareef la si ñoom. Football foo tourné am na stade fii.
Dëgg la.
Est-ce que da ngay dégg footballeur yi naan Matar Ba tabaxal nañu Demba Diop, tabaxal nañu? Non, doo ko dégg ñu gërëm. Parce que wareef la, loolu mooy seen rôle. Dañ la tabax nga nekk njiit pour tabax ay infrastructure yoo xam ne nii jeunes yi ci la ñuy mën a joŋante. Parce que jeunesse moo yore réew. Réew bu amul jeunesse, mais amoo dara. Amoo dara. Donc loolu la. Tubaab bi tey seen déficit mooy ñàkk ndaw. Ñàkk ndaw. Loolu mooy seen problème. Ñun nag ñu am ay ndaw. Nañ leen fonk. Sport dafa baax. Man du ma gërëm Matar Ba, du ma ko sant ci arène nationale. Parce que liggéeyam la. Wareefam la. Daf ko war a def force ni mu ko defee ci football bi, def ko ci terrain basket yi, def ko ci album bi. Football ñu ngeen tabaxal Diamniadio stade olympique. Da ngaa dégg footballeur bu taxaw ne ñu ngi gërëm Matar Ba ci stade.
Waaw, li ñu tabax.
Pour la ñun ñu bëgg a taxaw fii nag mel ni ay géwélam.
Waa jërëjëf Jimbo, li may ñëwaat rek mooy tiraillement bi am. Nga gis promoteur, kuréelu promoteur, promoteur authentique.
Ah waaw.
Am ci ñoo xam ne bokkuñu fenn.
Bokkuñu fenn.
Ngir bokkuñu. Yow foo ci bokk yow?
Man bokkuma fenn. Wax na wax, def naa benn émission ak benn site semaine passée, ma ne leen lu tax ñun ñoo ñàkk fayda, ñun ñoo ñàkkal suñu bopp fayda. Lu tax état bu ñu respecté si ñun la. Ñaari kuréelu promoteur. Mbaru démb yi ñaari kuréel la. Ancienne gloire yi ñaari promoteur, ñaari kuréel la. Ama ba ci amateur yi. Jeune amateur léegi am na.
Ak Ak authentique.
Ak authentique. Foo dem rek.
Waaw.
Ñaari kuréel la.
Amateur moo am.
Waaw.
Jeune amateur ak authentique.
Ak authentique.
Du jànjee ko jiite bi.
Voilà.
Amadou Mbaye jiite bi.
Waaw.
Gora Ndoye jiite jeune amateur.
Léegi noo leen bëggee ñu dégluñu? Bu fekkente ne Waaw.
Léegi promoteur. Pape Abdou Fall jiite promoteur.
Jiite fële, Voilà.
Jéey jiite authentique. Am ñoo xamante ne ñoom dañoo beru.
Te pourtant démb ñoom Démb ñoom ñëpp ñoo àndoon.
ndax bëgguñu tiraillement. Waaw.
Lu tax mënuñu ànd doon benn?
Dëgg la.
Bu ñu gis nga bu promoteur yi doonoon benn. Ñëpp ci làmb amul xañ doon benn. Fu ñu fëgg taxaw ñu dégluñu.
Dëgg la.
Parce que mbooloo mooy doole.
Dëgg la.
Mais bu ñu gisee ni ñun ñu ngi ñàkk fayda bay xuloo suñu biir Division bi.
division bi baaxul.
Mais baaxul si ñun.
Dëgg la.
Daf ñuy gën a néewal doole. Mais bu ñu mbooloo woon doon benn, bàyyi affaire de prestige yeeg kii maa ko jiitoog kii maa ko raw, fii Yàlla mooy def lu ko neex ci ku ko neex.
jaam.
Lu waay am yéene ko ko.
Waaw, Yàlla def lu ko soob. Dëgg la.
Lu waay muñ amul na ko muñ. Xam ne bés mun naa ñëw mu am lu raw lu muy teg bët.
Dëgg la.
Na nit gëm boppam te wóolu Yàlla. Nañu mbooloo doon benn jubóo. Bu ñu ko defee, amul sport fii bu gën a noble làmb Sénégal. Te amul sport bu gën a mën a liggéey xaalis fii. Lu làmb di dugal ci xaalis ci at, ah, ci cachet yi boo ko doon dajale, cachet dëggantaan yi, amul sport boo ko fiy def.
Dëgg la.
Kon nañu état jox suñu cër. Nañu Macky Sall faale. Matar Ba, damay ñaan Macky Sall solennellement, nañu ko yóbbul beneen ministère, ñu xool fu mu ne.
Waaw, làmb ñenn ñi dañ lay mere de.
Nañ ma mere.
Am Dañ ne mooy xaritu làmb ji.
Bañu ma ku ma mere. Bañu ma ku ma, hypocrisie la. 2014 ak léegi lan Sénégal gagné? Barke de maa dégg benn animateur mu naan waaw, yaa fekkee fu ñuy gagné, ah, Sénégal léegi dañuy gagné, nit ñi mer. Ah, ñu ne des na. Mais lan lañu gagné fi? Ana ko bi? Lan lañ fi am? Nañu waxante dëgg rek. Ay final la ñu dóor laak ay ana coupe. Résultat sportif boo ko déggee rek mooy gagné na coupe bi.
Gagné nga coupe, waaw.
Mais ay finalu naag participé naag, ñun loolu taxu ñoo jóg. Et puis changement dafa baax ci lépp. Gars yi ngi kaas ay deuxième mandat, troisième mandat, quatrième mandat ndax yàgg. Kii nag dafay yàgg. Na ko Macky Yàlla yóbbu finance wala industrie, ñoo xam ne am na xam-xam bu mu njëriñee réew mi.
Beneen bi may wax rek mooy fi làmb ci toll te yéen ngeen dajale lu waroon a mat ay ñetti journée, ngeen def ko benn journée, te su ma jumul da ngeen doon xalaat deux journées ci saison bi. Yéen a ngi ci initiative boobu?
Waaw,
Wala da ngeen a bëgg a ñam benn bi ba noppi?
Yaa ma freiné de.
Waaw.
Boo ma freiné wul.
Waaw, ñëwal, ñëwal.
Maa ngi doon dem janvier de.
Wax nga dëgg.
Yaa ma freiné de.
Waaw.
Ndax woo naa la, waxtaan ak yow.
Waaw.
Nga ne ma nañ def nànk.
Waaw.
Mais boo ma freiné woon, damay dem janvier de.
Non, coow li daa bëri woon, ma xaw leen a
Damay dem janvier de. Parce que bëgguñu bokk si ñi ci ñëw tëgg benn journée découragé.
Découragé, waaw.
Ndax teeru bu ñu leen teeru baaxul. Ñu perte ci daw. Ñun ak lu mën a xew, ñu perte ak ñu gagné, loolu Yàllaa ko xam, dogal na ko ba noppi.
Mais ku ne seen ginnaaw, parce que choix bi. Parce que Ñu tëgg ba yéen li ngeen tëgg motoon na ñetti journée wala ñeenti journée.
Barke Xam nga yow tey.
Waaw.
Journée yu combat yu bëri. Dama lay woo. Woo keneen. Loo xalaat ci bii? Nga ne ma déet, bii ak bii moo gën. Bii ak bii moo gën. Noonu lañ koy demee, di ko demee, di ko demee ba Yàlla sotti lu combat bu taxaw. Mais am na ñu ñuy waxtaanal ku mel ni yow. Te yow xam nga li ma lay wax. Voilà, te bu ñu tëb rek parce que xamuñu lépp. Mun naa bëgg a mbër woo la, nga ne ma ki ngay bëgg a baax na, mais mënu laa indil lii. Wala kee mun na, kee moo la mën indil la. Bu ñu ko étudier ba mët rek, yorum kum daje ko rek mu jeex tàkk. Moo tax ma ne la ku mel ni yow, ku mel ni Père Moustapha Guèye, ku mel ni manager yi, su ma jumee damay juum, mais comme yaa fi toog, gërëm naa leen ñoom ñëpp parce que vraiment amuñ ci problème ak kenn. Jàppale nañ ñu.
Léegi ñi lay déglu, ban rendez-vous nga leen di jox? Xam naa ci lañuy jeexale.
Maa leen di jox Maa ngi ñaan Sénégal yëpp ak waa diaspora, parce que ñun diaspora lañu soqeekoo. Daanaka fa lañ passé temps bu ëpp suñu àdduna.
Kan moo ne sa ginnaaw sax? Dafa mel ni leeraloo ko ku ne seen ginnaaw.
Kenn nekkul suñu ginnaaw. Man ak Alain man ak Alain Cot.
Ba ngeen mën a dajale affiche yu mag yi, fay mbëri prix yu baax te yore leen kenn dara.
Barki alxuraan, Billaahi wallaahi wal kitaabi.
Maanaam joxe ngeen xaalis, joxe sponsoring, reliquat bi ngeen versé ko. Kan moo ne seen ginnaaw?
Ma ne kenn newul suñu ginnaaw. Kenn newul suñu ginnaaw. Ñun nii bañ koy taxawal, suñu poosu bopp lañ ko taxawalee. Ñun fas yéene nañ dem, bu ñu amul sponsor sax garaawul. Am na looy defee say calcul rek, même boo ci gañul mën ngaa bañ a perte. Li nga dugal boo ko génnee waatee rek perto. Waaw, di gërëm ministre Abdou Karim Fofana, mooy parrain wu grand drapeau bi. Te waree fam def na ko ba mët sëkk. Taxawu nañu taxaw bu jéggi dayoo, bu kawe suñu njot. Wax dëgg Yàlla, di gërëm suñu partenaires yi ñu àndal yëpp. Waa Top Transit Africa, waa Tap Tap Send, ñëpp ñu nga xamante ne nii jàppale nañu. Vraiment sant nañ leen, gërëm nañ leen. Voilà.
Looy tàggoo?
Di ñaan ñëpp le 10 octobre nañ ko waaj. C'est la rentrée. Ni ma amee rentrée scolaire lundi, ñëpp war a jàngi. Le dimanche bi 10 octobre mooy rentrée mbër yi. Kon na public bi ñëw, na amateur yi ñëw, parce que combat amateur lañ tëgg. Jigéen mun na koo seetaan si, góor mun na koo seetaan si, xale bu ndaw mun na ñëw, mag mun na ñëw. Ñu def journée bu neex si jàmm ak salaam. Ñu war a gañe gañe, ñu war a daanu daanu, ñu àndaat bokk ndey bokk baay, Sénégal jëm kanam.
Jërëjëf Jimbo, ñu ngi lay ziar ak kuréel ak structure bi nga àndal, di lim ñëpp, boo ne ñëpp kenn génnul. Kon Jax mooy ubbi le 3 octobre. Mise bi 3 millions la ci Iba Mar, mais le 10 ren si DK ñëw. Muy diggante Nekkuré la ak Marle ak yeneen juróom-ñeenti combat. Waaye noonu lañ leen koy toppalee rek, ndax le 31 octobre kii day ñëw ba tey, pa kii Fallou Ndiaye. Le 7 novembre ba tey am na, noonu lañ koy toppee ba le 5 décembre ci Siteu, le 19 Boy Niang Tapha Tine, le 2 janvier Reug Reug ak Guy gi. Dafa mel daa am loo fàtte.
Li ma fàtte mooy Pape Sarr.
Waaw.
80% liggéey bi moo ko jot.
Waaw, moom borom baax la. Sama fils la. Bi ñuy xeex ñoo ànd dem Géejawaay.
Pape Sarr. Pape Sarr. Gars yi ñun la ñuy gis rek.
Waaw.
Parce que mais 90% liggéey bi moo koy xeex.
Walaay walaay. Da ba may dem dama tourné seen ko ci moto. Bi may seeti ñoom buur Siteu.
Te dënn la ciy demee.
Booy bi ñu renvoyé lamb ji.
Non, xeex da koy xeex. Amuñu fayam. Si ñun la bokk. Ñoo ko bokk. Ñoo bokk lépp commencement ba fin. Yal na ko Yàlla wéral, taxawal ko.
Amin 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 amin.
Ñu yeggali journée bi, jàll ci yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
Waaw, ma ko ku mët a gërëm la.
Walaay.
Parce que ku am sa bés moom, vraiment dama tëdd nelaw. Waaw, dalay xeexal, dalay histoirel.
Walaay dëgg la. Non, day xeex, day xeex.
Voilà, képp ku la jege wala képp ku jege ci yëfam.
Léeg-léeg mu ne ma père, ku ci yàq bu jàllee danaa dem ci site internet yi, ñoom xam nañ ma.
Waaw. Voilà. Voilà, ragalul dara. Te vraiment ku ko am am nga atu.
Ndeysaan.
Waaw, mu ngi def liggéey bu extraordinaire, ñu ngi koy sant ko gërëm.
Wax jërëjëf, noonu rek lañ koy toppalee. Xam naa ne lu ci rafet borom bi la, lu ci ñaaw jaam yu xeebu ñoo bëggoon mu rafet. Waaye maa ko diggee woon te diggee bor la. Maanaam dara du leen ump ci làmb, ndax ñu ngi ci milieu bi nag te bëri na luñ ci xam. Kon ñu ngi leen di jox rendez-vous ak yeneen i invité, yeneen i jataay. Jërë ngeen jëf.
Instagram. Téléchargez l'appli Sénégal 7 sur Apple Store et Play Store. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel. www.sénégal7.